Rabbi Allah.
Ñu ngi bokkoo sunu turu Boroom subhaanahu wa taala, jëfe ndigalu Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam, te ñaan sunu Boroom mu saxal nu ci, di mucc ci yàqkat bi, di julli ci Seydina Limaamu, ñaanal suñuy néew, jaar way juróom ya, ñaanal Baay Abdoulaye ki rakkam, ñaanal axlulaay ak ñu ñuy seetaan ñépp, ñaanal suñuy way jur, Yàlla bàyyi leen fi, Yàlla dolli jàmm, ñaan mbas mi Yàlla jële ko fi, ñaanal ñu nekk biir réew ak bitim réew, Yàlla Yàlla dolli jàmm. Tey ñaan saa su nekk Yàlla Yàlla dolli ndam Seydina Limaamu. Am na ko, waaye dañ koy ñaan rek Yàlla di ko dolli, ndax ñi yàqaa ngi fi, yàqkat yaa ngi fi. Waaye itam da ngay déglu rek li Imaam Saxiir tënk ci way. Ku weddi laajal gaaña doon iñaan di jiima fay la njiintaal Seydi Limaam ni leen Yàlla ko taal te tàkkana. Ñu boole kaak tubaab ba naan Limaamul Mahdi yu mi leen di folli mooma sànki leen ka ndax ngànnaayam bari na. Gaañaa ngay diisoo ci ay mbiram, ñi naan bu nu eggee sa moom nan ka sànki, ñi ne ñoom nan leen ko làqi àddina. Fekk na Baay Njiin nee na woon ay taalibeem ku fi ñëwoon naan damay rey itam bu kenn jóg bàyyi leen maak Rabbana. Ñu naan ka yaa Imaama Laay, duñu muñ loolu Imaama Laay na tawakkaltu ala Laay wakiilu naa
ci Rabbana.
Ku weddi laajal gaañu doon iñaan di jéem a fay, yow mii di weddi laay dimbalee lii, jël ko muy sa yóbbal. Ku weddi laajal ñooñu. Yaa ngi def sa plateau li ma waxoon rek fi kufri mu ne najdatun wa ibaaw. Weddi bàyyi la di jaay ak njàmbaar. Ñii ñoo la gënoon a jàmbaare ci weddi Seydina Limaamu. Ba boole kaak tubaab bi, bi ñu amatul pexe, xamatuñu nu ñuy def, mënatuñ ko dara. Lan lañu def? Dem boole kaak tubaab bi, jaxase ka ak tubaab bi, naan kaan kii daf leen bëgg a folli. Buur kay ku ko bëgg a folli kay noonam ngay doon. Yaa ngi koy xam ci président opposition, du ñu mayante dara. Parce que opposition dafi ñëw pour jëlee la fi yow président, du ngeen mayante dara. Ñu dem ci tubaab bi ne leen ku leen fii jëlee mooy Limaamul Mahdi. Tubaab bi yónnee agent secret. Ba Yàlla defee agent secret dem, gisuñu dara, ñoom ñu ñëwal seen bopp. Wax naa la ni nii nga binde archive nettalee ko Serigne Touba ca bureau ba ca Ndar, na mu jàkkaarloo ak tubaab bi, lam fa waxante ak moom, ba tax na réew mi yëpp ne moom rek moo fi jàkkaarloo tubaab bi, waaye Lat Joor jàkkaarloo na ak tubaab bi. Kon réew mi ñu fi jàkkaarloo tubaab bi bari na. Maam Omar Fuuti jàkkaarloo na ak tubaab bi ak ñeneen, waaye nag da ngeen fàtte ni jàkkaarloo yu bokkul. Lan moo tax ñuy nëbb bu Seydina Limaam? Parce que bu Seydina Limaam moo gën a wér te moo gën a leer. Moom kooraakoor la, dañu jàkkaarloo mook tubaab bi. Tubaab bi defi yëfam, ñëw kër gi taal tàkkul, mu dal di génnee fital tiire tàkkul, mu génne ceen, ceen jàpp ko, mu song Seydina Limaamu, bàyyi lay yëkki ba ci kaw dóor ci suuf. Lii amul fenn, kenn defu ko fi. Moom kay wër-wër loog tubaab bi wala yaag néeg tubaab bi, waaye jàkkaarloog tubaab bi dama ni laay amul. Lan moo tax ngeen bañ ko nettali? Parce que su ngeen ko nettalee xam ni Seydina Limaamu bàyyi lay jël na ndam la. Ndam luñ fi teg muy kub bu ñu fi teg, bàyyi lay def ko jël. Bu dee ak tubaab bi, bàyyi lay moo ko jël. Bu dee ci diine, bàyyi lay moo ko jël. Te bu dee yow man xiyaam itam, bàyyi lay moo ko jël. Mu wax la, nettali la lu leer la wax. Mu ne wa xaaidun lahum rama fi usni seydi axlillaahi bi xarbihi xasdal fanaa, mu ne fa saara naaruhu bala. Seen njiit ma ba mu ñëwee taal kër Seydina Limaamu tàkkul, mu génne fitalam sàkkoo rey Seydina Limaamu bi xarbihi la wax, ci fetalam nga Mu ne xasdal fanaa, lenn rek la bëggoon mooy rey Seydina Limaamu, mais fasaara mujj na naaru ko fetalam nga ak sawaraam sa balal mujj di balla comme ndox. Fa karrara mu baamu aram yu bii la mu doon def. Mu ne waaye nag fa ajjasoo mujj na sonn, mujj na lot. Ndax boo tiiree tàkkul, boo taalee tàkkul, boo ceenee téyewul, ngay def da ngay sonn. Mu ne fa ajjasoo ñu mujj sonn lool. Mu ne fi ahlilaay ci gaa Yàlla yi. Mu ne suma asaara sijnuhu, mu junj ko ceenam bi yaddi muxtafi rasul, ku toy ni rasulillah, ab jaam rek la ñuy yeew, mais gor kenn du ko yeew. Summa asaara sijnuhu bi yaddi muxtafi rasul, huwa lazi xad ixtafa asaara xayru rasulillahi. Mu ne fal tafati seydu bii, mu ne fa taara sijnu ajila. Ceen nga daal di deñ rot. Mu ne suma walloo mu xaariban, dañoo mujj a daw. Mu ne xaw fan ngir ragal ala rasulillahi ci ki Yàlla yoon. Wax naa la wal umaraa yowmahu lamaar wa maar wa demba faar. Wax naa la fii ami saalisin lahu wa xiila za fi shahrillah. Mu ne min ba'di sijnu yura, mu ne fa bil ulaami yursa. Mbir ma am na, tubaab yi daw nañu, defet am na. Imaam Saxiir wax na ko ba mu noppee, ndax bi ko Bàyyi Laay dóoree mu dal ci suuf, dañu dafa dee. Bàyyi Laay romb ka fa, dal di julli ji. Nee nañu Maam Bàmba ñaari ràkka la def ba mu jàkkaarloog tubaab bi. Waaye itam nañ ko wax àddina bi, dara nekku ci nag liñ lay nettali. Dañu la wax kii, wax la kii, dañoo bëgg ñu xam ni réew mi ñëpp a ko séq. Ku ne am nga loo fi def, ku ne dañ lay wax li nga def. Ñun dañ la wax ni yéen a wax ni Maam Bàmba lii la def, julli fa ñaari ràkk bi doon Ndar, waaye Seydina Limaam tisbaar la julli. Ba mu ko yenoo ba ci kaw dóor ko ci suuf rek fa romb, mu tëdd fa, mu tëdd 39 yi daw, Bàyyi Laay àgg dem julli ci. Wàññeeku fekk ko fi mu tëdd, mu upp ko malaan mi ne ko noonab Yàlla bi doo dee ci suufas Yàlla ci tedd si. Mu daal di jóg. Moo tax bokk na si ñi mu dekkal mooy tubaab boobu. Wallaahi da daan dekkal, da daan rey di dekkal, fu lëndëm mu leeral, ba géej weex mu weexal, ñuy naan saa su ne. Moo ne moom moo fi dekkal tubaab, ndax moo ko rey. Yéen wa ci kaw dóor ko ci suuf, mu génn àddina, Bàyyi Laay romb ko fa. Kële ñaari ràkk la julli, Bàyyi Laay tisbaar la julli, ñeenti ràkk ci teey nag, ci turu Yàlla bi, ci njàng mu dal, ci rukon yu dal ak sujjóot yu dal, ci sëlmal gu dal ak sant ak ñaan nga, mag ñi jiitalaat ko. An laay laay la la njiin sa woo yaa rasoo laay borom jamaana laay laay. Yaay borom jamono, ndax ñi notoon jamono nga duma. Kon kay yaay borom jamono. Laay laay la la Limaamu Laay Maadi yoo xayrul wara Muhammadu laay laay. Ñi not, ñii xam-xam lañu notoon, ami taalibe not, ñii not ci doole muy tubaab yi, nga boole ñoom ñaar ñëpp duma leen, ma ne yaay boroom jamono. Laay laay la la gëm na noo Maam Limaamu Laay borom jamaana laay laay. Su ma wërloo mu xaariban, dañoo mujj a daw. Nga xam ni kon bés boobu tubaab daw na. Tubaab daawul dawal nit ku ñuul, waaye bés boobu tubaab daw na. Ndax ba mu àggee dafa ni kooku du nit, moom ay mbiram yéeme. Mu ne tubaab ya jaaxle ba seen buur yónnee Sëriñ Ndakaaru ne leen kooku woo Limaamu àqu na. Daal di dajale mag ñi ne tubaab yi may leen ma, ma dem wax ak Limaamu. Gis nga de, Maam Xaari ko nee na lébu yi dox nañ sax pour defare diggante Limaamu ak tubaab yi, Bàyyi Laay bañ. Mag ñi ne ko soo bëggee sa diggante ak tubaab bi rafet, da ngay bàyyi oote bi. Bàyyi Laay ne leen li ma Yàlla yónni su matul, ngone si dina ko mottali, cëppeel ka. Laay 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 la laaw. Aji boo daaya laay la Yàlla yónni Baay laay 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 la laaw. Wuy si leen woote ba, Limaamu Laay woote na, laay laay laay. Cëppeel Maam Seydi, lii ma Yàlla yónni su ma ñu day rafetoo Limaam aw ku baax laal, aw doomi dëkk bi nga, te waroo seetaan tubaab bi ñëw la yàq dëkk bi.
Lenn rek ki indi oote bi wala dajale ay nit. Ah, ñu bëggoon na ko bàyyi taalibe yi dem, te yow sax nga jàpp sa borom. Bàyyi laa ne da ngeen bëgg man mi dem Yàlla mi ma bàyyi tani Yàlla yi. Wallaahi manul nekk. Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, illallah, laa ilaaha illallah. Wallaahi du ko bàyyi. Kenn mënul fexe bàyyi lay bàyyi oote. Wallaahi wax nañu, baab nañu ko ci côté bu nekk, neexal nañu ko sax, waaye mu ne leen lii ma Yàlla yónni su motul, waxuma man, mais ngone si sax dina ko mottali, ndax Yàlla yónni, te ku Yàlla yónni lay faw nga jëfe ko. Wallaahi. Laa ilaaha illallah, amin, salaatu salaam ala nabil Mustafa. Laa ilaaha illallah. Ñu dem joxe seen compte rendu. Waaye ci bés boobu, ci bés boobu bàyyi lay nga xam ni day bañ a yàq dëkk bi. Patriote dëgg mooy Seydina Limaamu. Xam na ne bu fi toogee guerre am, yàq am. Xam na ne bu fi toogee coo am, mën nañ cee jël bakkan ñu ci seen yoon bokkul, mën nañ fee yàqal ñu fi seen yoon bokkul, alayhi salaatu wasalaam. Ñu bàyyi lay def, mu ne laylatal ahd haajara, mu ne ba'dal isha fi min ahlillah. Guddig dimanche, bàyyi lay dal di gàddaay, tukkee ko fii nag ci gaa Yàlla yi. Mu ne fasaara mujj na naasu nit ña kal anam ni ki gàtt, xaaba bu fàddu ru atu sàmm ba bil falaa ci àll bu lëndëm këris laay. Mu ne fa saxatal xawma bisa li suu i zanni im fi laa. Nit ñi naan ñaw, limaam bi leen oowoon daw na. Billaay ñoo ñaaw njort ci Yàlla, ngir ñoo ñaaw njort. Wallaahi keroog la gàddaay bu bërëb bu ñuy wax Malika ci garab bu ñuy wax ngejj ji ne ab tànkam du weesu hauna. Ay lay bàyyi lay gàddaay ñëw ba fii ci jàmmalaay ne lay alaay xanaa gisu leen taaxam urus mi, làng ak taaxam xaalis mi ak teenab sam-sam bi. Commencé lañ doon wax wa maa huwa bi xawli kaahinin. Ab devin waxul, kuy foog waxul, bu xaaba waxul, waaye taaxam urus maa ngi nii, ku ne gis na ko, taaxam xaalis maa ngi nii, teenab sam-sam baa ngi nii. Mu ñëw ba fii ci almeer yi ngeen tuddee bax ya léegi, mu daal di fay julli julleeb néew. Mag ñi ne ah, limaam mi day, mu ne laay xel sët nañ leen takk ba ñu dëgër, ataa bàmmeel andil ma leen fii. Fii tey Alxuraan nee na ki doon wax wa maa huwa bi xawli kaahinin, mais xaliilun ñu néew maa tu'minuun ñoo ko gëm. Nee naa la kuñ doon may kër fii sax doo ko jël, ndax da nga naan dafa sori, ndax gëmuñu woon ni dëkk bi dina mel nii. Moo tax maa ngi dégg benn audio, benn waay naan benn sëriñ moo fi ñëwoon, naan xaw ma Isaa Laay, dama lay ñaanal ndax mbooloo mi sa dëkk bi ni mu tuuteeg nangam ak nangam. Ma ne moom bu ko xamoon manoon ka dina xam fan lay deewe. Bitim réew la génne àddina. Yemu ca, nit ñi ñaaw njort, defe ni defet am na pour ñoom, bàyyi laay dafa daw. Wallaahi ñi fi nekkoon gëm bàyyi laay mel ni jur gu amul sàmm. Mu gën a tee yéeme fii raabi ayaami axdu nasara xat nasara. Ñeenteelu bés ba ñu ne ah, tubaab yi di jàpp nañ Limaamu. Wallaahi waaye defoon nañu ni ba tey gars yi dañuy bàyyi. Moo tax maa ngi lay bàyyi loo xel di la artu. La daloon mag ñi moo ñu dal. Jàpp nañu Seydina Limaam ba ñu ne jàpp nañ Seydina Limaam, ndax dinaa dellu si waat ci ginnaaw pour leeral mbir mi. Waaye ba xaala zina amanu billahi laa ilaaha illallah, teewul jàpp nañ Seydina Limaamu. Même bu ñu ko rayoon sax, teewul mag ñi dañuy des ak seen gëm Seydina Limaamu. Mooy tekki ne kenn mënu fay jëlee ngëm, gëm gi ñu gëm Seydina Limaamu, ndax mooy dëgg. Nu mu demee? Tubaab yi comme wax nañu, mag ñi defar nañu, Limaamu bañ na, gàddaay na. Tubaab yi ne comme Limaamu nekku fi, yéen Lébu yi nag, képp ku sant Caw wala Ndooy danañ leen jàpp ba pare quarantaine yoon. Kenn du dugg, kenn du génn. Mbir mi metti lool. Mag ñi def seen daje, dajewaat Wakaam, Tëngéej, Ngor, Yoof, Caaroy, Mbaaw, juróom-ñaari dëkk yooyu yëpp ñu dajaloo ne dañu dem di seeti Seydina Limaamu. Moom la maam Xaadi ko wax ne bay na Dakar wa Yoof, Wakaam, Tëngéej wa Ngor, Caaroy wa Mbaaw, mu ne saqatal ko rabital bi. Wallaahi. Tubaab ne leen bu ngeen andiwul Limaamu, ñun ak yéen la.
Bàyyi Laay dem ba fii ci ngejj gi, fi ngeen tudd ngejj gi muy Malika, ànd ak mag ñi ci tënk niñ tënkee tukki bi ba ci bërëb boobu. Bàyyi Laay ne ah, Yàlla di jéng na samay tànk, li ma dal dal na leen. Mag ñi ne kaa ñun day li la dal day daluñu. Mu ne ah, li ma dal dal na leen. Ñu ne ko lan la? Mu ne Yàlla dafa jéng samay tànk. Mag ñi ne ko ñun de suñuy tànk jénguñu ko daal, ku nekk wiccax sa tànk. Mu ne ndax su ma demul du ngeen dem, kon Yàlla jéng na seeni tànk. Ne mag ñi yéeg leen fii ngeen xool, lu ngeen gis ngeen wax ma. Ñu yéeg, kenn ñëw ne kaa ñun de gis nañ fii benn daal garab goo xam ne cari dafa wàcce balaal suuf, mu mel ni ab néeg. Bàyyi Laay ne foofay place. Mag ñi nee na ca la commencé raam naan way hum rawoofu badrun nooru Momado, Momadu leer yàllay baado nooru Momado. Wallaahi di raam, di raam dem bay bëgg a dugg. Maam Thierno Sall Thiom ne ko lii defaroo ko te lëndëm na, guddi na, bàyyil ma seet lu ci nekk. Naka Ababacar Sall defoon rek ci xaaru sall dal di dugg xool ne ko fii baax na. Moo tax kal bayti saatirati naafizan ba pare an kulli rawdaati. Moo tax Imaam Saxiir wax keroog la gàddaay ba bërëb bu ñuy wax Malika ci garab bu ñuy wax ngej de ñiin ne ab tànkam du weesu haa una. Wallaahi mag ñi nee nañu moom Seydina Limaam bi mu duggee mu sawaan ne leen ma borom nee nañu or. Xoolal Seydina Limaam. Mag ñi ne ko lu ñuy doon koor gi yaa imaam la, waaye nattal mu ne bi shahrihi zulxijja yawma la baa i, mu ne fii zawal ca tisbaar jàpp gi la lay wax foofu. Mu ne suma tafsir Jàllo bisa mulaaziman a bihi lillah, suma tafsir Jàllo fii za mulaaziman bihi lillah. Mu ne huwa simaalu seydina fasaara sayfan wa kafina. Yàlla def lébu yi dajaloo di wër Seydina Limaamu. Ñu ne am na koo xam ne dafa yoroon di xàmb fii ci Wakaam, moo ne Limaamoo ngi fële ci boori géej gi. Moo tax soo demee ci Baay Ablaye Sylla beneen téere bi mu ne ilaa sawaa xiila xiinan wa zamana ci tefes. Looloo waral mag ñi mën ko seet fii ci côté ngejje gi fii. Ba ñu demee Imaam Saxir neen gaañaa ngay wër ba sonna lool, toujours ñu romb fa mu dal, mënuñu koo gis. Yàlla daal moo yor kiiraayu làqu na. Limaamu yërëm leen ngir ga ngir bàyyi libaas yërëm leen ngir ga moom xolam ba yaana yërmandeem jërëy na ba limaam yónnee ca ñoom ngir wóolu na. Bàyyi libaas yërëm leen ngir gaañaa ngay wër ba sonn lool, di jéggulu ci loolu, yónnee ci ñoom, waaye fi mu tëdd la tëdd. Waaye njëkk loolu ñu ngi koy romb rek. Bàyyi lay toog ba yàgg ne leen ma borom nee na ñu oor. Mag ñi nekk lu ñu dégg koor gi, mu ne leen soow ma Rasuulullaay doge woon ci gétt ak mu mag ba, mu ne dina ma fekk fii man ak yéen incha allah. Gaañu oor, waaye seen koor ñu ko doon doge ndox. Premier jour, deuxième jour, troisième jour ca tisbaar, Jibril ne ko sa borom ne na nga dog koor gi. Comme ne woon na leen soow ma Rasuulullaay doge woon lay doge. Bàyyi lay jékki-jékki fi mu toog rek day riiral dënn bi rek. Su toogee ba yàgg ne mag ñi itam bu bàyyi lay defee dara ngeen xam ne am lu xew. Ndeke mu ngi orienté góor gu ñu sampend ak sirata. Ñoo ngi toll fii ci poste Thiaroye. Ñu ne foofu ñu tabax tey wàllu Sonatel boobu fa la ñu toll ñoom macha allahu di dégg écho bi. Xoolal Malika ak foofu. Benn mag mi ne ko waaw, àll bi daa mel ni gaynde kii de. Kooku ne ko loolu du gaynde, loolu dënd bi Limaamu. Bàyyi laay di riiru dënd bi, ñuy topp écho bi, di topp écho bi, di topp écho bi ba egsi andi soow mi ak mbaanik, maanaam meew la ak mbaanik, mooy bu demee bay mel ni fromage ba way. Bàyyi lay dog koor, mag ñi ne amul suukar. Bàyyi lay jël ba loxo dugal ci biir, yëngal benn yoon, yëngal ñaari yoon, yëngal ñetti yoon. Ne mag mi ñamal, maam Thierno Sall ñam, ne ko Limaamu suukar si bari na. Bàyyi lay jëlaat loxo bi arrière un ak demi, mu ñam mu neex. Nee naa kii moo waroon des ci kaw suuf, kon jëndam suukar dina ci mën a noppalu ko. Maanaa borom njariñ la, léppi bàyyi lay njariñ. Mag ñi dog seen koor, ca la leen wax ni leen nag nañ ma jëlil ma joon. Ñu jëli ma joon ci tënk, indi maam joon mu uuf ka teg ka, dal dina mag ñi nee leen leen maa ngi nii. Am ko génn signalé, ñu ne ñu nga ne ñu nga ñu nga ñu nga ñu daal di egsi. Waaye bàyyi lay fu mu tëdd sa waar tëdd lii wala tëdd.
Bougé wul, yënguwul, ñu egsi. Ñi ngi yor ay xeej, ñi ngi yor jaasi, ngànnaay bu waay yor yaa ngi ko yor. Bàyyi Laay ne la xew? Imaam, ñun kat tubaab bi nee na faw ñu indi la. Am ku ne dafa mel ni Limaamu nu gën ndey. Bàyyi Laay ne ko wax loolu, ñu ne Birama Wali. Bàyyi Laay ne aw baa ko waxee day war na, ndax maam Alassane sa waajuru jigéen la jëkk a jël, àttanul leer ak Rasulilaay, mu wàcce ko jël ki ko àttan muy soxna ko mu ne aw boo waxee maa la gën day dëgg la. Ñu ne lu tax Bàyyi Laay tontu tontu mu ne day wane ne ragal. Fekk nañ ko ci àll, mu tontu tontu goo xam ne xaw na yéeme. Ñu ne lu tax Bàyyi Laay def loolu ak ni mu mel? Mu ne da leen doon wan ni ragalu leen. Daal di jóg toog, ne leen alaay lu xew? Ñu ne ko tubaab bi. Mu ne kaa leen ñu dem ci ñi ngeen yaakaar ni mën nañu dindi oote bi, ànd ak ñoom. Waaw laay, ñu ne diggante 1h30 ak tisbaar, xam ngeen ni sorewul. Bàyyi Laay tàmbale ak ñoom ñuy dox ca ngejj ga ba fii ci Yaraax, fa lañ jullee tisbaar. Ma ne loolu 4x4 mënu kaa daw. Malika nit kuy dox, mag ñi topp ci ginnaaw, moom buy dox képp ku topp ci ginnaaw da ngay daw. Wallaahi, ndax ngejj ga lu bari nettali ñu ko, xëy na bu ñu jëlee yeneen téere yi danañ ko mën a tas. Bàyyi Laay dox, di dox, di dox ba egg si fii ci Yaraax, julli jot. Mag ñi ne voilà, ba mu ootee ba léegi boppam bi def kay kaala, am na mankaane bu ca nekk, gàllaaj la boo xam ne làppataak la, boo xam ne kenn mënu kaa song, kenn mënu kaa laal. Comme ça bu ko defee buy jàpp dina muri boppam, bu ko defee ñu gis ko. Ñu déedéet. Ñu nga naan tey jii ñu gis njañ lu masul feeñ ngi tey, waaye nëbbab Yàlla jomba nab jaam, gis ka njiin du seen maas. Kéwél ga dal di fëx, gaaya tiit ba daw tasaaroo, ba ñu laaye mbaat la Bàyyi Laay jàpp ba bay ñaanoo. Ñu jël ñeenti nit, ñaar ci kanamam, ñaar ci ginnaawam, ñu ne leen na ngeen am ak dal ak tey, bu Limaamuy jàpp rek na ngeen xool bopp bi. Bàyyi Laay di jàpp ba egsi ci bopp bi, masaa rek des benn kéwél gu am ñetti tànk, ñaari tànki ginnaaw dañ leen boole, ñaari tànk kanam, ne mël ci seen biir. Ñu ne kéwél gi, kéwél gi, mais kéwél gi dawul, su dawoon dañ naan duñ ko mën a jot, kon dañuy dellusi. Kéwél gi nekk seen biir, bu tëbee taxaw nii, ñii plongé fii, mu tëbaat taxaw nii, comme benn waykat nu mu fi defoon ci làmb ji fii, jël xaalis ba sànni ka, nit ñi di plongé, fu billet dem nit plongé fa. Kéwél gi noonu la defoon seen biir, di tëb seen biir, di tëb seen biir, di tëb seen biir. Bi ñu demee ba Bàyyi Laay di seede ashhadu an laa ilaaha illallaah, kéwél gi jékki-jékki ne meles dem, kenn xamul fu mu jaar. Ñu gestu, jàpp ñu kéwél gi, gestu gis na Bàyyi Laay jàpp na ba muur kaala. Nëbbab Yàlla jomb na jaam, gis ko njiin du seen maas. Dara desul lu dul julli. Ñu ne acca bismillah ñu julli. Seydina Limaam ci dégg xam-xamam mu ne leen comme man seen ab jaam laa, te ab jaam koo jàpp ab jaam la, te ab yéen a ma jàpp di ma jébbal tubaab bi, te ab jaam ah laay du jiite ab sangam, loolu ñëpp nangu nañ ko. Mu ne waaw, mu ne man seen ab jaam laa, ah laay mënumaa jiite. Am mag mu jekkal kaalaam dox ci kanam, Tafsir Ablaye Diallo yuuxu, yëngal dënnam. Ñu ne la xew? Mu ne Limaam ku mu kàbbar doo siggi, kii amul njiit, kenn mënu kaa jiite. Mag mi dellu ginnaaw, Bàyyi Laay dox ci kanam jiite leen. Limaamu Laay njiit nga, mu ne Yàlla ma jiital. Alaay Bàyyi Laay, Bàyyi Libaas njiit nga, mu ne Yàlla ma jiital. Waaw, koo dem jàpp dara desul julli nga nangu mu jiite la, mooy sa njiit. Wallaahi. Limaamu Laay njiit nga, mu ne Yàlla ma jiital. Baay Laay, Baay Libaas njiit nga, mu ne Yàlla ma jiital. Dox seen kanam, jiite leen. Sëlmal, wëlbatiku, jàkkaarloog ñoom comme ni mu daan def. Daal di ne nañu yóbbu ñoom, nañu yóbbu Mandione mii ak yéen Thierno Sarr ngeen dellu, ndax Yoof a ngi nii bëgg a takk ab xare pour ñëw, te bu boobaa coow day am. Dem leen, suñu gisul bopp toj, gisuñu damma damma am, danañ xam ne maa ngi si jàmm, ngeen ne leen Limaamu ngi si jàmm. Nga xam ne Bàyyi Laay ku mas a fonk waa Yoff. Ñu daal di dellu, Bàyyi Laay ànd ak Tafsir Ablaye Diallo. Moo tax mu ne nag suma Tafsir Diallo, ni ki noonu topp Tafsir Ablaye Diallo, bisa ci loolu lépp ngay gis mu ne mu laaziman mu ngi ànd ak Bàyyi Laay bii li laay te Yàlla rek tax. Huwa moom Tafsir Ablaye Diallo simaalu Seydina, mu ne wasaara sayfan wa kafir. Mu si sax nekk na mooy gàddu kooru Seydina Limaamu, ay Bàyyi Laay kenn mënu kaa gàddu. Yëgoo ni Bàyyi Laay ku ka bu ma daan dox boo ko tàncee nii day mel ni décharge électrique.
Brut nga daw taxawi fële. Bàyyi Seydi Thiaw sax daan na ko def. Wallaay mas na ko def nit. Mu jox ko loxo rek, courant bi maas, brut rek kooku daw. Bàyyi Laay moo tax kenn daawu ko taf. Nii ñuy taf sëriñ si di buuxante nangam ak nangam. Bàyyi Laay daan rek, alayhi salaatu wasalaam. Tafsir Ablaye Diallo nekkoon góor gu yéeme, góor gu am ak taar, nekkoon interprète, déggoon tubaab, amoon xam-xam, mujj na ànd ak Seydina Limaamu. Ndax nettali ñu la la fa xew lépp nag sa ngejj ga, ndax dañ ko tëb, ndax téere bi ni mu ko waxee rek nañ ko tëbee noonu. Mais am na beneen téere bu ko décortiquer benn par benn. Bi ñu agsee nee nañ ca ngejj ga rey leen Limaam. Wallaay benn mag ne lu tax, mu ne buñ ko reyee fi tam duñ am benn, du am benn laya, dara du ci nekk, dara duñ ci fekk. Beneen mag taxaw ne leen ne lan moo tax ngeen di rey Limaam, lu leen Limaamu def? Bàyyi Laay ni ku wax loolu, ku wax loolu, ñu ne ah, Sëriñ Tëngéej. Bàyyi Laay ni Sëriñ Tëngéej nga ne le ca Tëngéej bañ buy metti téye ko fa. Kii doon wax loolu Iblis la, wallaahi. Kon nga gis ni lu ne xew na ngejj ga moom Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam. Waaye Yàlla def bi mu ñëwee ba julli fii, ci la continuer nag ànd ak Tafsir Ablaye Diallo, ñu dem ba fii place de l'Indépendance nekk. Ñu ne ko Limaamu, tubaab bi day buy ñëw kenn du sol mbaxana, kenn du kaaloo. Nga xam ne nit ku ñuul yàgg naa wàccee boppam. Yàgg naa Bàyyi Laay ne insha Allahu laay ba sol ma borom beeg see rek dina ma dindi ma kaala. Bàyyil xel ni kii moo xeex ak tubaab ba pare war a uyu ji tubaab bi. Moo duma tubaab bi ba pare war kaa uyu ji. Te amul lii ma la wax yépp mu ngi am xel mu dal, ndax nee na man ci Yàlla laa wéeru. Te wallaahi wa man yatawakkal ala llah fa huwa xasbuhu, parce que inna laa baalighun amrihi qad ja'ala llaahu li kulli shay'in qadra. Ñu dal di egsi, tubaab bi egsi. Bi mu egsee, mag ñi def ko signe pour wàllu kaala gi. Bàyyi Laay baaraam bi la ne nii rek, nii rek, Tafsir Abdoulaye Diallo xaal. Moom nga dégg waykat bi naan ba maam jibee taaxi beer tuut kon kiraamaam ya feeñ yënguy nawet. Lu daan def nawet mooy dënu nawet lañ ko xamee. Mu ne jib na ci noor lu dul nawet. Mu ne booba ba tey kenn du laal Bàyyi Laay. Waaye way wi mag mi àggale ko ci beneen way, boole ñaari way yi sof leen, mu ne keroog kenn du laal Bàyyi Laay. Waaye nag keroog itam ca Gore, mu ne ñay wu weex tiital na waa biir. Aw ñay wu weex di daw ci mbeddi Gore, nit ñi di daw di làqu fu nekk. Waaye li mu la bëgg a wax mooy bi mu nee nii rek dafa mel ni dafa dënnu. Mu def ñett dem ci fii gouverneur nekk, benn dënu bi dal fa, benn bi Gore, benn bi fi ñu denc seen armeel. Ñu ne nag kii buñ ko fi téyee day yàq dëkk bi, nañ leen ko déporté, nañ leen ko fi jële. Loolu la ñu waxoon ca tàmbali, nañ leen ko sànki, nañ leen ko sànki, wallaahi. Waaye nag dañoo xamul bi loolu amee, ñu jël Bàyyi Laay di ko yóbbu pour mu dem. Maam li baax ña nga am na lu mu wax, wallaahi, wallaahi. Ñu naan wir daak sikkar dina fay ca saw ba Limaamoo te mu nga war gaal di jóg. Wallaahi, wallaahi. Ba gaal gërëngee ca beer lanu gëm jaloore ba Congo Belgique wiir wiir noo ka dégg. Rango ñey fuur bu dul wurus di marjaan, ginnaaw jooy yooya laawoo yaa di raxma. Mag ñi daal di génne seen sikkar naan Congo ki Belgique wiir wiir biir géej dañu leen di déggale laay laay. Congo Belgique gi ñu ngi xaar, nee nañ leen indi limaam. Wiir wiir ñu ngay toog di xaar limaam. Fu ne yónnee na seen télégramme ne dañ leen indi limaam, waaye dañu leen di déggale laay laay. Wallaahi. Congo Belgique wiir wiir biir géej dañu leen di déggale laay laay. Ca la imaam sax it wax na ko. Gaal ga di dem, noon ya di ree, waaye ba mu àggee Gore, kuy taalibe njiin dal nay ree, Ngir mu'jizaat ya yéeme na. Aw Limaam moo ngaa dem ñaw, looloo doon seddal seen xol pour dootuñu gis Baay Laay. Baay Laay ne leen bu ngeen gisatul gaal gi, yéen ñi ma gëm, xam leen ne duma Limaamul Mahdi. Lan moo xew? Gaal ga di dem, noon ya di ree. Waaye ba mu àggee Gore, mu ne kuy taalibeem ji daal dinay ree ngir mu'jizaat yi yéeme na. Waaw, Baay Laay nee na leen mënuñaa yóbbu. Wallaay, loolu la leen Baay Laay wax. Man duma dem, mënu leen maa yóbbu, bokkuma si ñiy dem. Gaal gi di dem ba Gore, fii ngeen gis chaloupe bi su ñëwee foofu muy wër, booy boobu muy wër, gaal gi foofu la paan. Mag ñi nee nañu gaal gi amul benn problème. Dinaa dégg ku naan gaal gi dafa tojatoog, dammatoog, def nangam ak nangam. Gaal gi dafa intact, amul benn problème. Machine bi amul problème, dara amul problème, dara yàquwul ci gaal gi. Gaal gi kay moo mënul dem. Ñu seet machine bi lépp baax na, mais lan moo téye gaal gi moo jaaxal nit. Loola mooy problème. Moo tax mag ñi ne ba gaal ga rëŋee ca biir mooy Gore, lañu gëm jalooreem. Ba Congo Belgique wiir wiir ñoo ko dégg. Moo tax réew mi dañ leen defoon ay jaam. Fañ lañ leen doon yóbbu? Fii ci biir. Kan moo war a ñëw dindi njaam googu? Mooy Seydina Limaamu. Moo tax mel na moom, moom kot, moom dong. Gaa yi nag ñu ngi lijjanti nuñ fa yóbboo sëriñ si, ñu ngi lijjanti kuñ fa mën a yóbbu, waaye Yàlla baax na, moom dong, moom kot moo dem fi ñu defoon nit ñi ay jaam, mu goreel leen. Mennam Seydina Limaamu. Nit ku ñuul boo koy goreel, fa ñu ko doon yeew di ko tënk fa ngay dem. Waaye fañ ko tënkul, yeewuñu ko fa nga dem fa ne goreel naa leen. Déedéet, da ngay dem fii ci Gore. Kenn mënu foon dem, Baay Laay dem fa àgg Gore, wàcc Gore. Lépp loo xamante ni bii Yàlla doon na def ñu koy toroxale der bu ñuul, Baay Laay indi fa teraanga, nekk Gore. Ba mu ñëwee lu xew? Mu ne bi daaril fawqi xubbisaa xutbun wa sayfu Ahmad. Ñu am fu ñu leen tëj. Di ngeen dégg Baay Ablaye Thiaw di ko wax. Biñ ko tëjee mook Tafsir Ablaye Diallo, benn mag ne leen Limaam bunte yi sax gëm nañ ko, waaye boobu ngeen waroon xam ne kii mooy yonente bi, ndax wal jamaadaat axsafat bi lazi uxrisa. Ku ne xam na ni moom ëkk yi sax da doon wax ak moom. Bunte yi comme gëm nañ ko kay, mooy Muhammadu Rasulullah. Ñu dajji bunte bi, daal di koy kaste, teg fa ab sentinelle. Ñu xëy gis Baay Laay ci biti. Lu xew? Ñu ne kii su bëggoon rëcc rëcc. Nañu mujj def bi daaril fawqi xubbisaa xutbun wa sayfu Ablaay. Ñu mujj leen toxal foofu nga xamante ni bii mooy en face église bi, étage boobu. Defe naa mas nañ fa def ab doxantu. Foofu la ñu dem, ñu aj Baay Laay ci kaw. Ñu ne lan moo tax ñu aj ko ci kaw? Ñu ne bala muy tibb suuf wala muy ëf, ñu mën a daw. Alayhi salaatu wasalaam. Kon gëm woolu leen imaamana, kii moo jër a gëm, moo jër a wóolu. Te wóolu Seydi Ruuhuna Ibnul Imaami Lasana, ndax Yàlla fay nu aljana. Kon gëm nanu la, yaa jër a gëm. Baay Laay, yaakaar nanu la, la cey Baay Laay.